Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Équipe nationale bu Sénégal dal dinay def lu toll ci 14 weer ci li nga xamante ne mooy top 20 mondial, maanaam ci top 20 équipe yi nga xam ne ñoo gën a xereñ ci wàllum football. Sénégal def na ci at ak lu topp, voilà, at ak 2 weer def na ko ci, muy mbir moo xam ne kat mosuñu koo gis fii ci Afrique. Équipe boo xam ne bokk na ci li nga xamante ne mooy top 20 mondial, 20 équipe yi dàq football ci Afrique, ci àdduna bi bokk, benn équipe bu Afrique mosu cee def lu toll ci at ba lu topp, te Sénégal def na ko ci, voilà, 14 mois la ci def. Bu ñuy xool tam ci li nga xamante ne mooy nekk gi mu nekk, dégg nga maam, premier fii ci Afrique, loolu def na ci lu toll ci, dégg nga maam, daanaka 4 at, 44 mois def na ko ci bopp classement fii ci Afrique. Loolu itam nekk mbir moo xamante ni kenn mësu ko gis, voilà, ndax bu fekkente ne dañuy xool rek li nga xamante ne moo fa sonn jaar, Côte d'Ivoire moo fi équipe boo xamante ni moom tolloon na, defoon na lu toll ci 35 mois ci bopp classement bi fii ci Afrique, 35 weer, maanaam 3 at yu manqué benn weer. Waaye daal Sénégal moom def na daanaka 4 at. Loolu nag nekk loo xamante ne jamono record la boo xam ne xëy na ngir baat ko du ko yomb. Voilà, entre 2011 jàpp 2013, Côte d'Ivoire moo fi équipe bu fi defoon lu toll ci 35 weer. Sénégal na fi mu ne ni mu def ci 44 weer ci classement fii ci Afrique. Bu dee ci mondial bi, comme ni leen ko waxee, 20 équipe yi dàq football ci àdduna bi, Sénégal def na ci groupe boobu lu toll ci 14 weer. Loolu nag nekk mbir moo xam ne jaloore la pour li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Gannaaw loolu nag, ci transfert la ñuy wax ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax, dégg nga, Sékou Mara. Dal dinañu koy présenté fële ci Angleterre ci équipe boobu bu yees boobu nga xamante ne mooy Southampton gi nga xam ne signé woon nañu ko, defoon nañu li nga xamante ni jàlle woon nañu xibaar bi file, voilà, annoncé woon nañu ko ay fan ci ginnaaw. Tey ji nag présenté nañ ko, moom ngeen di gis noonu, moom kii di Sékou Mara, toll ci 19 ans, nekk attaquant franco-sénégalais. Kii ñuy wax Lamine Diack, Lamine Diack moom itam benn doomu Sénégal la boo xamante ni moom itam, dégg nga, mu ngi foofu la ci Turquie, dal dinay signé ci club bi nga xamante ne moom la ñuy wax Ankara Gücü. Voilà, Ankara Gücü la dal di signé, moom ki nga xamante ne mooy Lamine Diack. Voilà, moom nag ñu ngi doon annoncé ne amaana dina dem fële ca Fenerbahçe, waaye nag fi mu mujjee signé mooy ca Ankara Gücü, foofu la ca, dégg nga, Super League bu Turquie, muy équipe boo xam ne nag dafa wàccoon ba monté waat ci li nga xamante ni, dégg nga, mooy première division bi. Voilà, kon ni ki di ran la ñu yéegaat, ñoo dal di signé ki nga xamante ne mooy kii di Lamine Diack. 3 ati contrat nag la signé, ndax nag am na option ngir yokkaat beneen at buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Gannaaw loolu dañuy wax ci ñi nga xamante ne FC Barcelone, seen diggante ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong. Coow laa ngi gën a jëm kaw gannaaw boo xamante ni kat ñi di Barcelone dañoo wax ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong mu wàññi lu toll ci 40% ci salaire bi nga xam ne mu ngi koy fayeeku foofule. Mu nekk mbir moo xam ne nag bu ñuy xool dafa mel ni kii di de Jong dañ koy xoqatal ak di ko bundaxatal ngir mu génn club boobu. Mu nekk loo xam ne nag dem na sax ba nga xam ne ñi nga xamante ay expert lañu wala ay ancien footballeur ñuy commencé naqarlu mbir mi, maanaam gis ni nga xamante ni daal mooy doxin wi ñaaw wi Barça di doxalee ak ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong bi nga xam ne xale bu ndaw la te mën li muy def, dañu koy forcer ngir mu génn club boobu. Bëggoon nañu ko jaay, xam nga, mu ne demul, da bëgg a des foofu ca club boobu di Barcelone. Léegi nag ñu ngi koy forcer ngir mu wàññi 40% ci li nga xamante ne mooy salaire am, moom kii di Frenkie de Jong. Mu nekk mbir moo xam ne nag ki nga xamante ne moom la ñuy wax Gary Neville dal dina ci addu, mu nekk ancien joueur Manchester United. Mu ne kii di de Jong li mu war a def mooy yóbbu Barça ci yoon. Nee na fi mu ne nii li ko dese mooy yóbbu Barcelone ci yoon, te loolu su ko defee sax joueur Barcelone yépp dañ ko war a jàppale ci loolu, nekk ci gannaawam, ndax li nga xam ne jamono ñu ngi koy doxalee ak kii di de Jong ak yenn ci ay joueur foofu la ca Barça, nee na dafa ñaaw trop te ëpp naa seetaan. Voilà, ndax nee na mu ne Barcelone fi mu ne nii xaalis bu baree bari la ñu am, parce que boo gisee ni ñu jëndee ay joueurs rek da nga xam ne am nañu xaalis, xaalis bu bari la ñuy dépenser di jënd ay joueurs, ba noppi nga ne joueurs yi nga xam ne ñoom déjà signé nga leen ñu nekk ci contrat, doo leen fay seen salaire mu mat. Ndax ñuy ñu bari ci ñoom, bu leen fàttale ko ni ki daaw wàññi la woon nañu seen salaire, De Jong mi ñu ngi koy wàññeeku loo 40% te déjà mu ngi ci contrat. Mu ne li nga xamante ne moo xew dafa ñaaw trop, joueurs yi nga xam ne déjà am nga leen, fayoo leen li nga xamante ne mooy seen salaire ba mu mat, ba noppi yaa ngi continuer di signé ay joueurs yu mag di leen indi. Mu ne loolu daal dafa nekk loo xam ne maanaam dafa ñaaw trop, te De Jong dafa war a jël Barcelone yóbbu leen ci yoon, te bu ko defee sax joueur Barcelone yëpp dañ ko war a jàppale ci loolu, nekk ci ginnaawam. Voilà. Gannaaw loolu nag dañuy wax ci côté Real Madrid, ñoom itam nekk équipe boo xam ne fi mu ne nii mën nañu wax ne ñoom dëkkmal nañ jafe-jafe, ndax kat bu ngeen di wax fi mu ne nii Real Madrid ñëpp ñu ngi dal di dépendre wu ci ki nga xamante ni mooy kii di Karim Benzema. Moom mooy benn attaquant de pointe boo xam ne war nañu mën a wéeru ci moom, te Karim Benzema tey jii nee nañu dafa am blessure ci entraînement yi, donte ne nañu blessure amaana du doon lu garaaw trop, waaye daal joueur la boo xamante ni bu blessé rek Real musiba dal leen. Moo tax kii di xibaar yi biral nañu ne jamono yi ki nga xam ne mooy Carlo Ancelotti ak dirigeant Real sax jël nañu décision ngir signer beneen joueur.
Beneen attaquant, ndax kat bu ñu xoolee El Clasico bi nga xam ne jàll na doxoon seen diggante ak Barcelone, nee nañu Real joué na match bi ba mu jeex, amul benn tir cadré. Match bi joué na ko ba mu jeex, benn tir cadré sax amuñu ko. Mu nekk loo xamante ni kii di Ancelotti daf ci jàngat lu bëree bëri. Voilà, moo tax fi mu ne ni ñoom newoon nañ tëj nañu mercato bi, du ñu signé waat joueur, waaye mënta ñàkk foog ñu signé waat beneen joueur. Loolu moo tax kayit xibaar biral nañu ne fi mu ne ni Real Madrid ñu ngi wër ab attaquant, waaye nag wutuñu xale, ab attaquant bu expérimenté la ñuy wër, koo xamante ne mën na marqué au moins 12 bi en tant que, dégg nga, substitute, voilà, maanaam remplaçant. Loolu la ñuy soxla, koo xam ne dina nangoo doon remplaçant te mu nekk ko xarañ, koo xam ne dina mën a marqué lu mu néew néew 12 bal. Jamono Real mu ngi koy wër ci marché bi te dinañu ko signé bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi, ndax Benzema mooy benn attaquant boo xam ne am nañu ko te moom la ñu dépendre ci moom, moom mooy dugal daanaka seen bal yëpp. Bu joué wul rek dañuy am problème, te Benzema moom tey ji nee nañu am na gaañu gaañu boo xamante ni nee nañu amaan na ni nga xam ne noonu lañ ko ragalee woon sax amaana grave wu ko, waaye Real dañu war a joué ni ki suba te match boobu sax wóorul ndax kii de Benzema dana ci bokk am déet. Ki nga xamante ne mooy Arthur, nekk ancien joueur Barcelone di footballé fële ca Juventus, jamono bi ñii di waa Valence ñoo ngi koy contact di jéem a ñuy contact Juventus bokk di jéem a xool li ñu nan pexe la ñuy def ba signé ki nga xamante ne mooy Arthur. Arthur nekkoon en milieu terrain bu xarañ foofu la ca Barcelone, nekkoon xale nag brésilien la, waaye nag Barcelone nekkoon, dégg nga maam, cuune rek mën nañoo wax, ndax Juventus dañ leen naxoon ba jot ci ki nga xamante ne mooy Arthur, da leen jox ki nga xamante ne mooy Miralem Pjanic. Te bu ngeen bàyyi xel, Pjanic bi mu ñëwee Barça ba léegi daanaka ñoom utilisé wuñu ko sax, day toog ba wala ñu koy able. Te Arthur bi xale la boo xam ne nekkoon na koo xam ne daanaka match bu jot daan football foofu la ca Barcelone. Jamono bii nag moom kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne mu ngi am jafe-jafe foofu la ca Juve, te Valence ñu ngi defi pexe ngir signé ko, war ko mën a dellusiwaat foofu la ca Espagne. Cristiano Ronaldo moom delluwaat na fële ca Manchester United ci bésu tey bi, te kayiti xibaar yi ñu ngi biral ci ne dana am waxtaan wu dox digganteem ak Erik ten Hag, ndax ñoom kat fi mu ne li ñu bëgg mooy convaincre Cristiano Ronaldo ba mu toog, mu bañ a dem. Te kii di Jorge Mendes mu ngi dox ci Cristiano Ronaldo dal di génn club boobu. Voilà, loolu lépp ay mbir la yoo xam ne fi mu ne dinañ ci xam lu leer. Comme Chris depuis sa pré-saison tàmbali ba léegi nekk fi woon, tey nag ñëw na, yaakaar naa ne du yàgg dara dinañu xam lu leer ci mbir moomule. Ki nga xamante ne mooy Roberto Firmino, nekk attaquant wu ñii di waa Liverpool, jamono bi Juventus nee nañu ñu ngi def li nga xamante ne mooy pexe ngir signé ko. Juventus danañu def offre du yàgg dara ngir signé ki nga xamante ne mooy Roberto Firmino bi nga xam ne moom mën nañu wax ne, dégg nga maam, ay mbiram daal jar na jaaxle, ndax moom daaw balaa Liverpool di signé ki nga xamante ne mooy seen attaquant bu bees bi di Nunez rek, moom temps de jeu am taxoo xawoon na limité ba ñu koy teg ci banc bi du jouer loo kii di Sadio Mané, attaquant de pointe. Voilà, fi mu ne nii nag kii di Nunez ñëw na, xam nañ ne gën na am jafe-jafe, moo tax Juve ñoom dinañu ko signé bu ñu sukkandiko ci kii di xewal, dinañu def pexe ngir signé ko, ndax dinañ ci jotam déet, loolu moom dara leeru ci, waaye ñu ne nee nañu fan yi di ñëw dinañu def offre ngir daal di koy signé. Carlo Ancelotti bëggul signé wala bëggul changer li nga xamante ni mooy 11 bi mu doon joué ni ki daaw ba gagné ci La Liga, gagné ci Ligue des Champions. Moo tax ne kii di xibaar bi mu ngi xam ne ki nga xamante ni mooy Tchouaméni ak Rudiger dañu am pour liggéey liggéey bu rëy rëy, xeex ngir mën am seen place ci équipe boobu. Sinon bu ñu ko deful duñu football, ndax kat kii di Ancelotti bàyyul xel mukk changé li nga xamante ni mooy 11 bi mu doon joué. Te loolu sax dafa leer ci match bi weesu, ndax paire bi mu doon joué ci défense bi muy kii di Alaba ak Militao, keroog ñoom la départ loo waat, donte ne mu ngi amoon kii di Rudiger, bëggul koo dugal seen diggante, ndax nee na bëggul, dégg nga mam, tas li nga xamante ne mooy couple boobu muy entre kii di Alaba ak ki nga xamante ne mooy Militao. Moo tax nee na bëggul changé dara. Loolu nag yaakaar naa ne bu ci bëggee contrer dina am jafe-jafe, ndax Real daaw am na match yoo xam ne bii yu bari la ñu encaissé, rawatina Classico bi. Voilà, loolu daal jàpp naa ne njuumte lay doon, waaye daal kayiti xibaar bi di AS loolu la xamle, nee na Ancelotti du changé 11 bi, loolu la bàyyi xel moom, loolu la bàyyi xel. Te ñaar ñii dañu am liggéey bu baax a baax a baax suñu bëggee bokk ci équipe boobu nga xam ne Ancelotti gañeeloo na ko lii di La Liga ak Ligue des Champions. Tënk la woon ci xibaar, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.